Dikkati naa mbaadu président Macky Sall day dafa taxaw taxawaayu tama. En tout cas réew mi moom ñu ngi koy tëggee ñaari boor. L'évidence yéene kaay ne ma njàng beeg njàngale mi moo ci njëkk, waaye tam gaa yaa ngi koy tongal ci nag mu daal di criminaliser ngóor jigéen ci réew mi. Yéene kaay bi dee média bi Turbine xamal ma ne syndicat jàngalekat yi kenn du ñoom ci teg fitna Macky Sall jamono jii. Turbine ne ma xoolal ma nag, président jébbal na leen 90 milliards ci suñuy koppar, waaye syndicat yi ne nañ ko déet, bëgguñu. Fi mu ne nag yéene kaay bi ne ma grève bi day daal di wéy, te enseignants yi yemuñ ca, dañoo jël pression nag teg ko ci kaw nguur gi Sénégal. Yéene kaay bi ne ma grève bi waajul sax ni day bëgg jeex. Jàngalekat yi nee ñu mbégte amagun ko ci lépp loo xam ne gouvernement gi jébbalagum na leen ko. Syndicaliste yi ne daañu waxtaan ak seenu base ba nuppi ak képp koo xam ne ñi ngi séq ak ñoom grève gi, xool nag 90 milliards yi luñ ci wax. Organisation yu bëri ñi ngi dal ci kaw jàngalekat yi saa si tembe, ne leen liñ leen jox nañ ko jël muy seen muur ak wërsëg, waaye nañu dellu ci classe yi jàngal suñuy doom. Dakar Times ne ku yàkkam ci baye boo nga toog de, te xam ne diggante jàngalekat yi ak gouvernement gi seen coow li jeexagul, faaw waxtaan wu xóot daal di am ci yenn ci négociation. Le Quotidien ne coow li kay dafa mujjee nag jéggi dayoo, mel ni luy nuru leneen. Nguur gi nag lu takkoo takku la bëgg a jébbal jàngalekat yi, jàngalekat yi ne ko doyul. SAEMS ak CUSEMS teg ci di wéyal seenu grève. Abdoulaye Daouda Diallo ci Direct News ne la ñu mënoon lépp defal nañ ko jàngalekat yi ci wàllu proposition, dooree ko nag ci xool seeni prime, faf ñu tuddee ko ay performance scolaire, ndàmpaay jàngalekat yi ñu yokk ci 100 boo jël 50 ba 60, contrôle ak encadrement, ndàmpaay li yóbbu nañ ko ba 100, ak yeneen ak yeneen yokk goo xam ne Direct News mi ngi may xamal ne jàngalekat yi yokkal nañ leen ko. Sud Quotidien xamal ma ne round 2 de lan tollu woon ci négociation diggante syndicat ak jàngalekat yi, waaye nag saafara mujj caa juddu. Fa mu taxawoon coow la ba tey daanaka jugewu fa, wala bu fa jugeet la fa am saafara bariwul. Jàngalekat yi nee ñu base ba rek faaw ñëpp ñu séqaloon grève yi xool ba xam lii leen gouvernement gi proposé ànd nañ ci am déet. Fi mu ne alxamis lañu joxante waak dig daje ñoom jàngalekat yi ak gouvernement gi ngir waxtaan nag waxtaan wi mujj, xool ndaxam proposition yi leen gouvernement gi defal daañ ci ànd am déet. Waaye tam buñ ca àndee lan leen bëgg nekk yokkute. Waaye jàpp leen ni ba tey suñuy doom ci mbedd bi la ñuy xëy, njàng meeg njàngale mi dafay wéy nekk ci grève. Sud Quotidien ne ma Moustapha Diakhaté day ma ngay tuumaal gouvernement gi ne nag ñoo yàgg diggeeg jàngalekat yi duñu deful, waaye tam ma ngay ŋàññi jàngalekat yi, xamal leen ni ne fa ñu teg seenu baaraam luñ leen jox ñu ne doyuli doxut. 24 heures yéeni kaay ne ma dañoo nekk ci réewum Sénégal boo xam ne day saa si tembe, askan wi ci boppam ñoo xam seeni bëgg-bëgg, askan waa yeewu te askan wi it ñooy jàmbat. Mel ni nag jàmbat leen ciy mujje weñ loxol président Macky Sall fan koy jaaraleeg fa muy jaar. Président Macky Sall nag war a diglu askanam, xool seenu njàmbat, nafar ko tey daal ci sol dàllam ngir xool nees koy saafara. Événement mars 2021 yi wan na président Macky Sall ne ko askan wi jamono ji bokk nañ ciy dogal élection ak imposture yu politique yi. Wan nañu président Macky Sall ne ko réew mi am na leen lu koy doxal, criminalisation homosexualité bi nga xam ne ña ngi koy yuuxu ci réew mi. Président bañ gaay te tëcc war naa wan Macky Sall ne ko askan wi day bu nu màttee daanaka dafay dagg. 24 heures yéene kaay ne ma lanu jéppee français yi nag fii ci réewum Sénégal, président Macky Sall jëm leen a yey ba sonn, askan wi ne déet, bëgguñu nasaraan si. Lii war naa yee président Macky Sall. Politique bi léegi dootul ay dige de, politique bi léegi dootul weñ loxo. 24 heures yéene kaay ne ma politique bi léegi mooy Sénégal goo xam ne dañ koy tabax dak def comme réew moo xam ne fii la dund neexee. Coow li lëmbee réew mi te sonal président Macky Sall mooy coowal criminaliser ngóor jigéen. Tribune yéene kaay ne ma démb day manifestation bu rëy moo amoon ngir nag xeex wàllu ngóor jigéen. Ànd sàmm jikko yi ni président Macky Sall lii ñu bëgg daa nga ñu ko defal, ndax nag fii ci Sénégal criminaliser nañ fi viol, fii ci réewum Sénégal criminaliser nañ fi drogue. Lan moo waral nag président Macky Sall lank ne Sénégal gii wàllu ngóor jigéen kenn du ko fi criminaliser, te askan wi yëpp jugandoo xamal président Macky Sall ni ko ngóor jigéen baaxul, benn diine nangu ko, te ñun Sénégal bëggunu góor jigéen.
DKR 221.
Lan moo tax président Macky Sall bëgg ci ànd ak askan wi seenu bëgg-bëgg googee? Le Quotidien ne Sénégal day campagne njaayum gerte mi ren doxul, te gaa yaa ngi koy jiñ Sonacos. Source a daal di may xamal ne jafe-jafe yeneen yu am ci réewum Sénégal day mooy dund gi. Dund gi metti na ba jéggi dayoo ba faf sax nag yëngali sëy mbaaco moom xam le ci yéenekaay bi ne ci benn ak ayu bés soble sa doon jar 100 léegi mi ngi ci 120, pomme de terre ga doon jar 100 mi ngi ci 150, suukar ñu yokk ci juróom. Moo tax nag sama waxtaan ak sama xaqataay sama digg ak sama borom kër bareetul. Nday muur ne sama borom kër moom ayu bés a ngi nii waxatuñu, ndax nag loo ko laaj mun la li ngay laaj bari na, dafa sax nag boole ci naqaru deret ndax njëkk yokku yi. Le mandat ne diggante Dakar ak Bamako, CEDEAO day daal di ne tëj ràpp Sénégal, tëj goo xam ne nag Sénégal moo cay mettile. Le mandat ne ma SAPCO day gaa yaa nga yuuxu ba tey, te ba nii amul genn ak saafara goo xam ne juddu na ci. Le Soleil yéen kaay daal di dikkaat ci stade bi nga xam ne mooy stade bu jam ñaajo bu ñu war a dalloo ni ki ëllëg. Maître Abdoulaye Wade lañu jagleel boobu le stade, fas ko yéene tuddee. Juróom benn ci ay njiitum réew ñu leen di xaar ci inauguration bi, waaye tam ay star yu football ñu war leen a xaar ngir ab match de gala. Maître Abdoulaye Wade rafetlu lool boobu le tour. Tribune yéene kaay ne ma waaye la nar a yàq inauguration bi mooy RTS ak siis gi muy.
Ci télé privé yi, jaare ko ci 7TV, Sen TV, ITV, TFM, Walf TV ak DTV. Ñoom ñëpp nag dal ci kaw RTS mi nga xam ne daf leen a yéeni duñ bokk ci événement bi. Moom rek Libération yéene kaay ne ma moom rek Bassirou Thiam moom lan njort ne moo faat Ndongo Gueye, waaye bas day gannaaw bi lépp taxal na ko ba tey nag mi ngi wéy di weddi. Libération ne ma ca faatu Ndongo Gueye, jaare ko ca Rama Camara, Mohamed Sougou, Mohamed Diallo, maanaam ci lim 10 ci doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan diggante décembre ak février. Ba nu saytoo ba ca biir ña leen faat, seenu mbokk lañu wala ñuy seeni xarit wala ñuy seeni jegeñaale. Réew mi ko di ne ma kii day ab soxna la, ci biir l'hôpital yi daal lay dugg mel ni ab pajkat, téléphone malade ba mu fa fekk daal di jël, soo noppee jox jëkkër ji mu daal di jaay. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yéen du leen ak jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.